Waaw, asalaamaaleykum, ñuy nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan lii yëpp, di nuyu waa Diourbel, di def appel au calme d'abord, parce que tamit lépp loo gis ci dal rek la mën a lañ ko mën a lijjantee. Tey jii fët-fët bii nga xam ne moom lañ fi def yëpp mënul tee yoon def yoonam, da def liggéeyam, terewuñu yoon mu def liggéeyam. Encore une fois, ñu ngi lancer appel di excuser wu sax ci désordre bi fa am. Ñun on parle en tant que ku dëkk ak Jules, mu yaroo suñu koñ, ñu juddandoo ak moom, xam ko bu baax. Tey ku gis li xew ba nga xam ne ci ñi nga xam ne ñoo doon arrêté Jules di ko jàpp di ko yóbbul seen bopp sax, ku ci bëri, ñu ci bëri dañ doon tuur ay xewal. Donc nit la koo xamante ni am na lum liggéey ci Diourbel loo xamante ni jaral na nit ñi dara. Loolu rek je pense que ni su ko justice gi, su ko loi gisee, dinañ ci bàyyi xel. Di excuser wu ci désagrément bi am, di ñaan kilifa diine yi ñëpp wax ci niñ ci war a wax, yoon def liggéeyam ci nu mu gën a gaawee tamit. Parce que tamit ku ñu yóbbu mandat de dépôt, xam nañ li nekk ci mandat de dépôt. Waaye doomu Diourbel la, c'est quelqu'un boo xamante ni am na mbooloo ci ginnaawam. Na ci nañu def ñaan appel, di def di ñaan yoon ci ni mu gën a gaawee, ñu woo ko mu taxaw, ñu xam lan moo xew dëggantaan. Loolu la ñuy ñaan te di ko ñaanal, di ñaanal Diourbel gépp, di def appel au calme, ñëpp nekk ci jàmm, père.
Di xamale tamit ne sunu mbokk taalibe boobu tey ñu arrêté, am ku ci nekk ci ñun rek am nga ci lu la naqari, ndax taalibe Serigne Touba la, te tamit nit ku baax la, nit ku am diine la, nit ku yaru la, nit ku yiw la. Moo waral tey mbooloo moomu taxaw ci buntu tribunal bi et di ko jooyal kenn ku nekk, mag ak ndaw. Kon su fekkoonte ne dafa nekk loo koo xamante ne tey ku ñëpp jëppi la, kenn du génn.
Waaw.
Ñu ngi ñaan nag ci autorités yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ba ci ki nga xamante ne tey moo ko arrêté, ak ñu gaaw ci mbiram, parce que ragaluñu ne mu at ñu atte ko, ndax atte nañ keneen ku dul Jules ci dëkk bi. Waaye nag dañoo bëgg mandat dépôt mën na fa nekk lu yàgg a yàgg a yàgg. Dañoo bëgg lu mu gën a gaawee rek ñu teg ko ci yoon, atte ko daal, teg ko ci yoon. Ñu ngi ciy woo nag ñëpp, di ci woo suñu kilifa diine yeeg yëpp, ndax am nañ tey lu ñu naqari torop.
Di vraiment comme li Laxat wax rek, di dalloo ñëpp, na ñëpp dal rek te ñaanal ko quoi. Waaw, nit ku nekk li ngay liggéey rek ci nga mun a amee nattu. Waaw, comme nag yoon moom yoon la pour ñëpp, nañu ñaan yoon def liggéeyam, jaarale ko ci yoon. Ñun amuñu benn sikki sàkk ci Jules, amuñu benn sikki sàkk ci li ñu xam ci moom, mooy yar, mooy doon Baay Faal ak liggéey. Te ñoom ñi muy liggéeyal ñëpp seedeel nañ ko loolu. Kon loolu dañ koy rafetlu et que di ko ñaanal Yàlla ba lépp loo xamante ne nii mooy lii ñu koy waxal wala lépp lu ñuy teg ci kawam mu bañ a doon loolu. Waaw, ni ngi ñaan Yàlla nag gars yi def seen liggéey ci nu mu gën a gaawee, ñu jëlee ko fee, parce que xaar bi mënta yàgg.